Nekk ci njëkkam Alxuraan dafa ñëw dëggal mboolem téere yi ko jiitu woon. Wa tunsira ak ngeen waar wa am amul xuraa, ndey dëkk bi mooy Makka, wa man hawla ak li ko wër, wala si nga xam ne yu'minuuna duñu gëm bilaa ci àlaxira, yu'minuuna duñu gëm bii ci Alxuraan. Woom ñoom yu xaafizuuna ña ngay wattu ala salaati seen julli yi ngir ragal ku leen mbugal. Wa man aslamu, dit kenn di dàq tooñ, mimman iftara duur na ala wala kasiba fen bay woote ak yonent te kenn wax yu naan dañ may wax yu te kenn muy mata Muslim Musaylimatu Kasaab. Kasaab saw nusul bi dafa benn waay bu xam ne ñu koy wax Musaylimatul Kasaab. Dafa bind Yonent salaa salaam benn bataaxel, lettre, daane kitaabun maa rasulayni yaskuru fihi min indi muslimatu rasulullahi ila Muhammad Rasulullah. Ama ba'du fa inna arda baynana nisfayni. Falamma wasala kitaabu qaala rasulayni atashhadu anna lahu bi risala? Fa qaala naam. Qaala rasulullahi lawla an rasulun la taqtul la darabat an a'naqahuma. Wa kataba lahu min indi Muhammad rasulullahi ila Musaylimatul Kasaab. Ama ba'da fa inna arda lillahi yarithuha man yashaa'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Daa woote na yonent la. Daana day fent Alxuraan. Lam njëkk fent, Inna a'taynaka kawsar, moo gën a gàtt sa Alxuraan. Mu ne woote fent Inna a'taynaka kawsar. Daan inna a'taynakal haqq haqq. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shaani'aka huwal abtar. Waaw. Loolu mooy saarab Yàlla. Yonent saa sallam daal di bind benn, daal di woo ñaari ndaw, daal di damay bind lettre sama naataangoo yonent. Daal lettre bi mu ngi jëm ci Muhammadun, mu ngi jëm ci Musaylimatu Rasulullahi. Mu ngi jóge lettre baa jóge ci lettre bi, mu ngi jóge Musaylimata mi yonent Yàlla, jëm ci Muhammadu Rasulullahi moom itam. Ne ko amaa ba'du, ginnaaw bi ma la nuyoo sargal la, jox la sa wàccuwaay, maa ngi lay xamal ne suuf si ñaari xaaj la. Suuf si maa yow ñoo ko bokk. Yaa fare foofu, maa fare fii. Waaw, waaw, yaa fare foofu, maa fare fii. Waaw, léegi ñoo seq àddina bi. Ba nga xamee ne ndaw yi àgg nañ, jox li lettre bi yonent bi. Yonent bi jàngulu ko. Daan na yéen ndax seede ngeen ne Musaylima ab yonent la? Ñu ne waa seede nañ ko ab yonent, Yàlla ko yónni. Seede nañu Yàlla ko yónni. Yonent bi ne ndaw de lu yónni de kenn du ko rey. Waaye ko yéen ñi bala ngeen dem ma rey, ma tàggale seen baat ak seen dox seen baat. Waaye ndaw kenn du ko rey. Ndaw lu yónni dañ ko yónni rek. Ka ko yónni moo def. Bu fekkee ne ndaw bu ñu ko yónnee ñu rey ko, kon yéen ñi naa tàggale seen bopp ak seen baat. Waaye ndaw duñu ko yónni, duñu ko rey. Daa wëlbati lettre bi. Naa leen bindal tontu li min indi Muhammad Rasulullahi. Lettre bi bàyyi ko ci Muhammad Rasulullah ila Musaylimatul Kasaab. Musaylima moom mii fenkat bi. Naka amaa ba'du, ginnaaw bi ma la waxee loolu pare, fa inna arda, naka suuf si ngay wax na maa yow ko seq, lillaahi ñeel na Yàlla, Yàlla rek am suuf si. Yarithuhaa dina ko jox man yashaa ko ko soob, min ibaadihi si jaamam yi. Wal aaqibatu mujjantal koy sant nag, mujjantalu mbir ya lil muttaqiin ñeel na ñu ragal Yàlla. Daal di kase lettre bi, dem na joxal ma ko Musaylima Kasaab. Loolu mooy tontu. Moom la Yonent sallallahu alayhi wasallam tontu. Mooy lettre bi, mooy kii bi. Yàlla ne wa man déet kenn azlamu ëpp tooñ mimman iftara sos na ala way kasi bay fen bay woote na ab yu ilay ci moom. Nee na dañ ko wàcce wax si moom. Say si dara mooy Musaylima. Yàlla ne wa man déet kenn, wa man xaala képp koo xam ne sa woon si dinaa wàcce misla maa ke an sa wàcce nag laahu Yàlla. Nu wax dinaa wax li Muhammad wax. Yàlla walaw taraa doonte gisoon yow Muhammad fi salimuna ba nga xam way tooñ yi fi xamaraat yu sukuraatu mawt sukuraatu dee wala malayka yi Baasitu ña ngay tàllal aydihim seen loxo di leen mbugal. Axruju, génne leen anfusakum seen roo. Al yawma tey tujzawna def na fay leen azaabal mbugal moo ne bay borom day bi maa kuntum aja ma nga nekkoon taqoon di ko wax ala war Yàlla xayra xaq lu dëgg, ndax yéen a woote ne ab yonente ngeen, dañu leen wax yu wa kuntum nekkoon ngeen tastakbiruuna màggal màggalu an ayati waris bañ a gëm aayam yi. Wa laqad ji'tumuuna, Yàlla na wa laqad ji'tumuuna, giñ naa ne dikkal ngeen ma yéen doomu aadama, furaada ngeen càppacoli, furaada ngeen kenn, furaada ngeen càppacoli. Du jabar, du doom, du alal. Furaada ngeen càppacoli. Àndoog jabar, àndoog bokk, àndoog alal, àndoog doom. Kama xalaqnaakum, na ma leen bindee awwala marratin njaal benn yoon. Ba nga ñëw àddina indi woon dara, da nga rafle woon. Ci na Yàlla ne na nga juddoo woon, noonu nga ñëwaat. Moo tax liir buy ñëw day bank loxo yi. Ndax dara àddina, àddina fa ma jëm. Waaw. Ndax fa ñoo xam ne dara new fi, mu bank loxo yi. Day bank loxo yi. Bu fekk loolu liir day bank loxo yi. Ndax daan la ma fa ma jëm, la ma loolu laa bañ mu rëcc ma. Ndax àddina xam naa fa mu jëm, këru sàggane kaay la. Néew buy dem di tàll loxo yi. Maa ngi nii de, dara topp ma de. Tàllal loxo yi, néew de tàllal loxo muy dem. Gis ngeen mi nii, dara topp ma de. Dara topp. Du alal, du doom, du jabar, du mbokk, du xarit, du dara, maa ngi nii. Moo ne Yàlla xa ji'tumuunaa furaada, walay ñëwee ngeen may di càppacoli, àndoog dara. Kama xalaqnaakum, na ma leen binde woon. Awwala marratin, njaal benn yoon. Ndax booy dikk, sagar yi gën a xar, moom lañ jël laxase la ko, dooñee la ko. Bàyyil xel loolu. Fi mu juddoo, sagar yi gën a xar lañuy jël laxase la ko. Kenn jël gana la wala mbase di la ko laxase. Seen leen morso boo xam ne sër boo xam ne yaayam solatu ko wala xar na, moom la ñuy laxasi. Moom la ñuy laxasi dooñe la ko. Booy demee ni seen yére boo xam ne moo gën a ñàkk solo njëg ci yére yi, moom lañ jënd, nga xam ne meetar loo ñàkk solo la, laxase la ko. Muy morso perkal, perkal. Ndax amul kenn gane laa yaag, mbasin yaag, yëpp fee lañ koy teg. Amul kenn ku ñu lay laxasee ay gane laa wala jesneer. Perkal rek. Donte milliardaire nga it, la ñuy sàngee du mat 5000 francs. 5000 francs du ko mat. Ah? Sa la yem. Sa la yem. Ana kon diggante ñaari deer yooyu. Diggante ñaari deer yooyu. Ah.
Est-ce que du gën a yomb moo tax?
Déedéet. Wallaay, wallaay. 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 Du gën a yomb gi de. Wallaay. Moo tax diggante ñaari yooyu dara xaju fi. Diggante fi ñuy dooñi ak fi ñuy doggalee. Diggante ñaari deer yooyu jar a bàyyi xel. Ñaari deer yooyu sorewul de. Diggante boobu jar dina bàyyi xel de. Kon damu xaju fi de. Puukare xaju fi de. Fi ñuy dooñee ak fa ñuy doggalee. Te bu nekk morsa, bu nekk morsa lañuy laxasi. Kon diggante lu ko jar. Laa tatakabbar fa innaka abdun lasta bi sayyidin shay. Waaw. Jaru ko. Jaru ko.
Min al-lahdi ila al-lahdi.
Kon mbir mi jar na Yàlla, Yàlla wax naa ngeen kon Yàlla ne giñ te dafay laqad jiitu giñ naa ne dikkee ngeen ma di kenn càppacoli, àndoog njaboot, àndoog alal, àndoog doom. Te nit ki faatoo ñett dina ko gunge. Sa njaboot dinañ la gunge. Sa alal dina la gunge.
Sa xarit dina la gunge, sa jëf dina la gunge. Ñett yi ñooy ànd ak yow. Bu ñu demee ba suul ba noppi, njaboot wëlbatiku wuti kër ga, alal ja wuti, bu fekkee ne 4x4 bi nga daa war ñuy yóbbu la si wala lu ma doon ka oto ba dellu wuti kër ga. Sa xarit bi woon, maay sa xarit ba guddeeg bakkan, maay sa xarit benn bakkan, guddeeg bëccëg ñooy ànd, wëlbatiku wuti kër ga. Doo dégg mu ko du sóoraale leen. Kan moo fay des? Jëf. Yàlla nekk mu doon bu baax, Yàlla doon mu jëf ju baax, Yàlla doon mu nekk mu jëf ju baax ju rafet.
Yàlla rafetal.
Bu dekkee jëf ju baax fa lillahi alhamdu. Moo tax xarit benn bakkan mooy jëf, mooy jëf. Jëf nag mu ni sa ñàkk netti li. Jëf rek am solo. Jëf rek mooy dese biir bàmmeel. Jëf rek mooy dese yow biir bàmmeel. Xam nga wax na si ginnaaw léegi ne ba ci génne si, bu génne tëll si bàmmeelam, jëfam moo jàkkaarloo moom. Mu ne jëf ju baax, nekk melokaan bu rafet, leer nañ, yore ngeen ku neex na ko ndax xam nga ma, moo dem ba commencé jëf ju baax ja maanaam waral mu war ànd ak yóbbu la ci Yàlla. Bu dee jëf ju doy waar, jàkkaarloo yow ñuul kuk, xeeñ xun na la ndax xam nga ma, nga ne dee nga xaw ma, damaa si jëf ju bon ja, man la. Sëggal, mu sëggal mu war sa kaw. Sëggal nga sëgg mu war sa kaw, ngay sëgër sëgër rek moom. Yàlla si Yàlla musal. Wal iyaasu billah. Kon mbir mi gàtt na de. Dara xaju fi. Waaw. Kon Yàlla nee na, wallaahi na ma leen binde woon, dellusiwaat ngeen ko man. Kama xalaqnaakum, na ma leen binde woon. Ngeen xaa awal maratin, njaal benn yoon, mooy ngeen daa faañu rafle. Bi ngay ñëw, solo mbubb, solo tubéy, solo dara, solo dàll. Wa taraktum, bàyyi ngeen, maa xawal naa ko lépp lu ma la joxoon ci àddina ci alal, bàyyi ngeen ko fa. Wara suhurikum, seen ginnaaw yi ginnaaw muy àddina. Yàlla ne wama, wa wax si yeddeel, maa naraa, man ne gisuma ma, man Yàlla maa ko ànd ak yéen, sufaakum, seen xërëm ba, ba leen wax ne maa ram ëllëg, mbaa sëriñ ba wax ne maa leen ram, wala keneen wax ne maa moom ngeen doon jaamu, gisuma ko mu ànd ak yéen. Anam. Allazina, ña nga xam ne saxamtum, jotoon ngeen ne, àndoon na ko yéen, fiikum, ànd nañu ak yéen ci jaamu gi, suraka, way bokkaale ngeen te ñu bokkaale Yàlla dend bi. Anañu? Yàlla xat taqataa, dagg na, bay ni ko sabab yàlla jokkale woon ci àddina. Leen jokkale woon àddina, dagg na. Wa dalla, réer na, wa dalla, dem na, wa dalla, nee na méng an ko waris leen. Maa kuntum, la ngeen nekkoon, tasna'uuna, di ko jot. Yaakaar ngeen ne bu ngeen jógee àddina ñëw àllaaxira ñoo leen di ramu. Tey jii gisoo te gisoo ko tey, moom lay ramu tey. Yaa inna Allah, naka Yàlla, faaliqu, aji xar ji la, habban, pepp jële ko ci gàncax, wan nawa, ak saal. Yàlla mooy xar pepp bi génn ci gàncax, mu génne saal bi génn ci tàndarma. Yuxriju, dina génn, hayya, aji dund ji, mina mayiti, ci aji dee ji, wa muxriju, aji génne la, al mayitu, aji dee ji, mina hayyi, aji dund ji. Mooy génne nen ci nit, ci nit génne nen ci ginaar, génne ginaar ci biir nen. Saalikum, kooku ne xar loolu génne ko ci, Allahu, kooko Yàlla. Allahu, kooku mooy Yàlla mi yeeyu jàmm. Fa anna tuufakuuna, naka la ñu wëlbatee ginnaaw walis ngëm, ginnaaw ba ginnaaw saxule? Naka la ñuy wëlbatee walis ngëm ànd ak saxule? Yàlla mu faaliqu isbaaxi, mooy ki xar suba, mooy ki xar suba, mu commencé génne jant ba ci lëndëm, jóge ci lëndëm. Wa jaa'ilu layli, mooy def ci guddi sakanan, muy dalukaay. Nga ne guddi ñëppay dal di noppalu. Wa samsa, jant bi, wal xamar, ak weer wi, husbaanan, ñuy tegtaloo ay waxtu. Ndax jant bi weer si la ñu xamee waxtu yi ni ñu toll. Saalika, loolu tudd taqdiirul asiisi, nattaleeg aji not la ci nguuram, Ali, aji xam ji mbindeefam la. Moom Yàlla si mooy ka nga xam ne jaxal def na ko ñee leen nujuuma, biddiw yi, li tahtadu, ngeen gindeeku, Bii ci biddiw yi, fi zulumaatil barri, ba nit ki nekk lëndëmu jéeri ji, wal bahri, lëndëmu géej gi buy tukki. Moo tax kii tukki guddi ne si géej, biddiw rek moo ko mën a gindi, biddiw rek, sinon mu sànku. Yàlla xad fasal naa, teqantal naa, aayata aaya tegtal sama kattan. Li xaw ñeen Yàlla mënuñu xam mën a setantal. Moom Yàlla si mooy nga xam ne ansaaw ko moo leen bind mi nafsi nga jóge ci bakkan waahida ba di benn muy Aadama, fa mustaqarrun ak barabu saxwaay muy ruumu jigéen, wa mustawda'un ak barabu dénkukaay muy ndiggul góor. Ndiggul góor barabu dénkuwaay la fa, saxwaay ba muy ruumu jigéen. Yàlla xad fasal naa, teqantal naa aayat sama aaye li xam ñi yafqahuuna ñu dégg. Waxum Yàlla la si mooy xa anzala wàcce na mina sama ci asamaan maa ndox, fa xaraj naa ma génne bii ci ndox ma nabaat kul gàncax lépp lu mën a doon. Yàlla fa xaraj naa ma génne minu ci gàncax ga xadiran, am loo xam dafa na tax lu wert. Nuxriju dañ génn minhu ci gàncax ko gën a tax habban pepp mutaraakiban bu rankaloo lu mel ni ko gub dugub wala gubu mboq. Wa min naxiilin ak sàndarma min talihaa cëgg ga qinwaanun di borom cëgg daane yu jege xanaa ñu jege. Wa génne naa jannaati ay tool mais xanaa bi reseñ wa sayt ak olive wa rumaan gërëna mutasaabihin yu nuroo ay xob wa xayri mutasaabihin waaye nuroo ñu meññet. Yàlla unsuru xool leen rek, xool leen yéen ila samari jëm ca meññan ma iza asmar ba mu tàmbalee di meññ, commencé tóortóor benqal. Benqal mooy commencé tóortóor, benqal si topp, commencé xaay, commencé ñor. Yàlla wax xoolal ilaa yéen yu ñam si ñor ga, bu commencé ñor na muy ñore, commencé xaay, benqal, xaay ba ñor xom, commencé tàbbi. Yàlla inna zalik nekk na ci loolu tudd laa di kéemaan bu tegtal kàttanu Yàlla, kon war na loolu day dekk war na am. Li xaw ñeneen yu mi ñu gëm. Wa jaxaloo mujjoon nañu lillaahi ñeel Yàlla surakaay bokkaale jinne, jinne bay topp jinne yi. Lu bari si nit ñi ay jinne la ñuy topp di leen jaam. Bari na si ñoo xam ne nii naan ay turu Yàlla fekk turu jinne la ñuy yor. Jinne rek. Waaw, turu jinne ba moo defee nangam, ndax turu jinne nangam nangam rek. Jinne la ñuy tàggat ko rek, lu ñu bëgg jinne ñu defal leen ko. Yàlla wa xalaqahum bind na leen ñoom jinne yi. Wa xaraqoo jaxase nañ lahu ñeel ko baniina ay doomi góor banaat ak doomi jigéen bi xayri xam lu dëgg. Ña nga naan Uzayru doomi Yàlla la, malaaka yi doomi jigéen Yàlla yi. Yàlla subhaanahu na sellal. Wa taala kawe na, wa taala jomb na. Ammaa yasifuun wala si ngeen koy melal ne Yàlla am na doom. Ne loolu bu gën a xar Yàlla. Yàlla am na doom. Yàlla badii'u samaawaat moo fent asamaani juróom-ñaar, moo créé asamaani juróom-ñaar. Wa ardi ak suuf, an yakuna naka lay nekkee lahu di ko ñeel waladun doom, walam takun te nekkul lahu di ñeel Yàlla saahibatan jabar, Yàlla awma jabar, kon fu may amee doom? Wa xalaqa bind na moom Yàlla kulla shay'in lépp lu mën a doon. Moom Yàlla xam li aji xam la bi kulli shay'in lépp lu mën a doon. Saalikum kooku la seen def loolu. Allahu moo di Yàlla, rabbukum moo di seen borom. Laa ilaaha benn buur bu yooyu jaamu illaa huwa ndare moom. Xaaliqu kulli shay'in mooy bi lépp lu mën a doon. Kon fa'buduhu wéete leen ko ci jaamu ko. Wa huwa Yàlla wakiilun moo ko ñu délégué di wattu ala kulli shay'in lépp lu mën a doon. Laa tudrikuhu du ko dab. Absaaru bët, bët mënut a xool ba gis Yàlla. Wa moom Yàlla, wa mu wujuuhum am nay xar kanam yow si keroog naadira sur naa su way naat xool lañu ilaa rabbi jëm seen borom. Ndax ëllëg yonent bi nee na bu Yàlla dugal ñi, bu ñu dugalee àjjana, ñu sant Yàlla lool ci xéewal ga, naataange baag yépp ak na mu demee. Malaaka bi ne waa nu ngeen def? Ñu ne as xanaa sant Yàlla rek. Sant Yàlla daal bi ñu digoon lépp defal nañ ko. Xéewal ga macha Allah dara manqué wul. Mun waaye am na lu des de, am na lu ko dàq de. Ñu ne waa malaaka bi lan moo dàq lii, lii lan moo ko dàq lii? Mun na xanaa gis Yàlla. Ah, mun nañu gis Yàlla. Yàlla dig na leen ne Chaque vendredi dina leen jël audience, ngeen jàkkaarloo moom. Chaque vendredi si la ñuy xamee ne ajuma jot na, si la ñuy xamee bis ajuma rek la ñuy xam si àjjana, ndax mooy bis bi ñu Yàlla jël audience ñuy gisanteeg moom. Waaye yeneen bis doo ko xam, ndax jant amul, weer amul, jant du am, weer du am ba nga war a xamee tey mooy altine ak alxames wala tey mooy àllarba. Ajuma rek ngay xamee loolu. Tabarakallah, Yàlla ci Yàlla boole. Moo ne innakum satarawna rabbakum kama tarawna xamar Laylatul badar. Ngeen ne giñ naa ne ngeen gis seen borom ni ngeen di gisee weeru badar, weeru bu commencé leer ba toll 14 fan, 13, ni muy leere noonu ngeen di gisee seen borom. Noonu la leen di wax, noonu ngeen di gisee seen borom, jàkkaarloo moom mu leer nañ, ngeen gis kanam gi, gis weer bi. Ñaan ci Yàlla boole. Yàlla bu joo am na xar ka yow seen keroog naadiratun way na tax lañu ndax la naasir way jàkkaarloo ñu di xool ila rabbiha jëm seen borom. Wujoo am na ay xar kanam keroog woo keroog yudriku na dab ab saar bët ya. Keroog day dañ gis Yàlla, keroog moom dinañ gis Yàlla, jàkkaarloo Yàlla. Waaye yulu yooyu mënuñu xool ba gis Yàlla. Kon gis Yàlla moo dàq àjjana. Gis Yàlla moo dàq àjjana, ndax bu ñu gisee Yàlla dañ dem fàtte bànneexu àjjana, ndax bànneex bu neex rek. Yàlla wa huwa Yàlla latiifun aji ñeewante la way xejjam, xabiir way xabiirun way dañ kumpa la. Waxal yow Muhammad, xad jaakum dikke ne basaayiru ay lay min rabbikum du ko seen borom. Fa man absar ko xam ne gis na ba gëm, fa nafsihi yool ba ñeel na ko, woo xam ne ko xam ne seen ma xanaa fa alayha mbugal ma wa alayha ne sànkute ga war na dal na si kawam. Wa ma ana den man bi ay bisima aji wata aleykum si yéen di leen fuglu, yégal na ko man waare laa rek. Wa kazalika naka noonu ma leerale, nu sarrifu lay leerale ayaati aaya ba ngeen mën a xalam, wala yaqoole ngir ñu wax ñoom yëpp mu jiitu mbir ña la darasti yow miy jàng, yow mii da nga jàng, darasti jàng. Waaw, nee noonu laa ko leeral ba ci yow mi darasti jàng nga, da ngay nëbbutu rek waaye jàng nga de. Wala bayyinahu dinaa ko leeral li xaw ñi li yaxla mënuñu xam e tabax toppal maa uhiya la ma wax yu ilayka ci yow min rabbika sa borom. Laa ilaaha benn buur bu yéen a jaamu wax ne dëddul ànd musiki wala si yéefari. Walaw shaa Allah bu sooboon Yàlla maa asraku du ñu bokkaale wa maa jaxalnaaka mujjuluma la ay xam yi sa nga leen wattu leen fuglu déedéet. Wa maa anta déet yow bi wakkee nga ko ñu délégué ala si ñu dina wattu dinañ forcé pour ñu gëm. Délégué wu mooy pour que forcé leen. Yaa na wala tasubbu llaziina yad'uuna min duunillahi fa yasubbu llaaha adwan bi xayri ilmin. Mu ngi wàcc si ñi nga xam ne ñu saboté seen xërëm yi, borom xërëm yi ñoom itam di saboté Yàlla. Kon li muy tegtale mooy rek nit ku nekk bul xas kilifa jàmbur. Da boo xasee kilifa jàmbur mu xas sa kilifa. Boo xasee kilifa jàmbur mu xas sa kilifa, yaa xaslu sa kilifa. Waaw, waaw. Moo ne Yonent bi ne mu jamono da nga gis nit ku saaga waajuram, taxaw saaga ñaari waajuram. Ñu ne yaa Rasul, net nit ki taxawee di taxaw di saaga ñaari waajuram? Mu ne day saaga yi baayu nit, koo ko saaga baayam, mu saaga ndeyu nit, koo ko saaga ndeyam. Booba saaga day waajuram. Jàkkaarloo nit ki saaga ko ndey, mu saaga waat, mu saaga waat, yaa saaga say waajur. Mu ne Yonent bi mujj jamono nit dina taxaw saagay waajuram. Kon bul xas kilifa jàmbur, boo bëggul ko xas sa kilifa, bul xas kilifa jàmbur. Moom la Yàlla di xam ne fii. Yàlla wala tasubbu, bu leen xas, allazina nga xam ne yad'uuna ña ngay jaamu du lekkul Yàlla. Fa sababu fa yasubbu dañu ŋàññi kat ñoom itam laa adwan ci kaw noonu ak tooñ ba xëy mi ci ñàkk xam. Yàlla kasaalika Naka noonu, naka noonu la taarale ñooñu rab zayyana la taarale kulli ummatin bépp xeet amal seen jëf ju baax wala jëf ju bon ji. Summa marji'uhum topp seen delluwaay ila rabbi jëm leen seen borom ci àllaxira. Fa yunabbi'uhum mu solo leen bimaa kuntum li ngeen nekk taa ya'maluuna di ko jëf. Wax sama daanañ giñ ñoom waa Makka bi la ci Yàlla jahda aymaanihim dayoom ngiñ seen. Lan lañ giñ? La in jaat hum giñaan dem dikkal nañu aayatan kéemaan la yu'minanna dinañ gëm bihaa kéemaan ba. Xool wax innama ayatullahi naka kéemaan, innama ay naka kéemaan ya indi laay bàyyi na fa Yàlla, bàyyi ko na fa Yàlla moo ko wàccee na ko soobe. Yow daal man daal waarekat laa. Wa maa yusirukum, wa maa yusirukum du mu xamul ma leen koy. Innahaa naka moom isaa jaa dem dikk na kéemaan ma yu mu ñu ñu gëm wa nuqallibu dinañ wëlbati afidatu seen xol ya, na wëlbati seen xol ya wala bañ a gëm. Wa absaar ak seen bët ya duñu gis mukk yoonu njub. Kamaa lam yu'minu naka ñàkk gëmee bii ci Alxuraan. Awal mar njëlbéen yoon Yàlla wa nazaruhum bàyyi leen fi tuxyaanihim seen sànkute ga yaa mënuñu dégg dégg mel ni gëlëm. Yàlla wa awa ana naa donte ñun nasal naa wàcce naa ijo malayka malayka wa kallamahum waxte ñu almawta way deeña wa hasar naa ma boole àll ñoom kullu seen lépp lu ma doon xuboo nañu jàkkaarloo. Maakaadu ñu nekk li yuminu ñu di gëm ilaa an yasha Allahu ndara ba soob na Yàlla walakin aksaruhum lépp ñu waa Makka yi yajhaluuna réere nañu lool. Yàlla wa kasaalika naka noonu jaxal naa laa defee kul nabi bépp yonent udwwan ab noon bu koy noonu sayaatiina noonu seytaane insi moo xam jinne la nit la wa jinne wala muy jinne. Moo tax noonu mënul ñàkk. Ku baax ku ne amee noonu, ku baax ku ne amee noonu, nu moo xam noonu nit wala noonu jinne. Yàlla yuuxi dinaa jax, yuuxi jax-jaxal baax di ilaa wala jëf ñenn suxrafal xawli neexiti wax xawru wóor mu day war rek. Walaw sha Allahu walaw sha rabbuka bu nekk sa borom maa faalu duñu ko def. Fasaruhum bàyyi leen waaye fi la ñuy sos waaye sax ak ngeen xerewlu e jëm ci moom affaire xol allazina gaa yi xam laa yu'minuuna gëmuñu billaahi ci àllaaxira wala yardaw ak ngir ñu gërëm ko wa yaxtarifu ak ngir ñu faggu maa hum déet ñoom muxtarifuun ñu way faggu loolee. Afa xayra taxi hakaman afa taxi na damay sakku xayra laay kur Yàlla hakaman muy àtte sama diggante ak yéen. Kur Yàlla moom Yàlla si nga xam anzala wàcce na ilayka ci kitaab Alxuraan mu fasal muy teqantal dëgg ak neen wala si ne gaa aate na jox naa leen kitaaba téere mu Tawreet ne Abdullah ibn Salaam Yàlla moo ne xam nañ ne annahu naka téere bi munazzalu lu ñu wàcce la min rabbika sa borom bi xaq dëgg falaa takuunanna bu nekk mina mu bokk sa way sikki sàkka yi. Mu ne wata man mat na kalimatu rabbika sa baati borom si ate yeeg tëkku yi sidqan muy dëgg wa adlan tey maandu laa mubaddila déet weccee li kalimaati yi baatam ya mu koy wàññi mbaa mu koy faussé. Mu Yàlla sami ay déggal seen wax Ali aji xam na seen jëf wayen tuti' dem topp aksara man gën ngaa bari fi nekk suuf si yéefari yu dulloo ko ñu réere la an sabilillahi wal diine Yàlla ji. In yattabi'uuna ñu topp illa zanna njort rek seen xulub yi yëpp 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 njort dong si jublu. Ña ngay werante si ndax li Yàlla rey moo gën a dagan wala limite. Waaw, ndax waa ji dafa am yeew xaram mu rëy, yeew xar ba xar bi baax tabarakalla, mu ñëw si sëriñ bi naka waaw sëriñ bi, waaw boo reyee du yow boo reyee sa xar dagan. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw Yàlla bu reyee nag? Mu ne ko métti. Mu daaw ku bind nit? Mu ne Yàlla. Ku bind xar mi? Yàlla. Waaw, loolu tax léegi nit ki nga xam ne Yàlla la bind, boo rendee boo reyee mu dagan, Yàlla mi la bind bu reyee moo xaraam. Mu ne ko ah noonu la demee. Yàlla daal lu mu rey araam na métti, nit nag lu mu rey dagan na. Ndax la bëgg na dégg moom xar ma rëy te médd loolu ko metti, loolu ko metti. Waaw. Moo tax ñoo ñu xuloo yéen sallallahu alayhi wasallam naan ko waaw ndax reyu Yàlla moo gën a yow lekk rey li ngeen rey yéen ci yéen doomu aadama. Ñu naan li ñu rey ni moo gën a yeeyoo lekk li Yàlla rey. Yàlla way nu leen ñoom Ila yaxrusul ndara way fen nañ si loola. Dañu rabbaka naka sabar fu aala aji xam la man yi di lu kenn sànq an sabi war yoon wa moom aala aji xam la bir mo si way jum ña dina fay ñëpp. Ba Yàlla fa kuloo lekk leen mi maa sukkira la xam te def na ko isma tur Yàlla ci rend ga. Waaw, gàtt bi ngeen tudd wax bisimillahi nee na moo gën a wér. Wa maa lakum mu leen di ñeel alaa taakulu ngeen lekk mi maa gàttal.